Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi ñu nar a yaatal. Dinañu waxaat ci gaal bi teere démb fële ca tefes bu Wakam. Jamono ji am na beneenub néew bu ñu seppi ci ndox mi. Bilan bi, bu ñu sukkandikoo ci sapeur pompier, mi ngi toll ci 16 yu ñàkk seen bakken. Dinañ dem tamit ca Caaroy Géej, fekk ji fa Habib Faye mu xëyoon dem foofule. Ci wàllum mbëkk mi, du saa su nekk la ñuy jàpp ni wàllum koom moo tax xale yi di jël gaal yi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum ndaw ñi moo wax lu ni mel, moom Pape Malick Ndour, di ci dolli ni dinañ def ab taxaw seetlu ci li ñu fi taxawal ni ay jumtukaay wala ay programme ngir fexe ba ndaw ñi mën a am ab xëy. Ba tey ci xibaar yi, ci wàllum tàggat yaram, football, xam ngeen ko, démb Ismaïla Sarr signé na ca Marseille. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllum football nag nee nañu ab tànneef bu baax la, ndax day dellu ca Ligue 1 foofu ca France. Ñu cay dolli ni ailier bu Sénégal boobule am na lépp lu ko war, lu ci mel ni wàllum atu ngir fexe ba dëgër bu baax, dëgëral taxawaayam bu baax ci championnat ba foofee ca France. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw ba ñu leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy tàmbalee ak li xewoon démb, muy benn gaal bu yaboon ay nit ñu bëggoon dem fële ca Europe te mu teere fële ca tefes bu Wakaam. Am na beneenub néew bu ñu seppee ci ndox mi jamono ji. Bu ñu sukkandikoo ci RFM mi ne mi ngi jëlee xibaar yi ci sapeur pompier yi, néew yi mi ngi toll ci 16 nit, ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci jëyee jooju. Kon am na ñaar ñu ci jot a rëccagum ba jamono ji ñu ngi leen yóbbu ngir mën leen a faj. Ginnaaw loolu dañuy dem, xam ngeen ni lu ci bëri ci gaal yi ba fii nii ñu toll, ñenn ñi ñu ngi naan gaal bi mi ngi bàyyeekoo ca Caaroy, ñi naan Kayaar, ñi naan feneen. Dañuy dem foofu ca Caaroy fekk ji pa Habib Faye. Habib, ginnaaw bañ la nuyoo ba noppi, yan xibaar nga taataan foofule ci Caaroy ci li ñeel li xew démb ak naka lañ ko dundee ñoom?
Maa ngi lay fay. Ni nga ko waxee noonu la, ñi ngi nii ci tefes bu Caaroy sur Mer, fii ci Caaroy géej nag. Gannaaw xibaar yu ñu jot a jot, gaal ga nga xamante ni ndaw ñi teer nañ fële ca tefes bu Wakaam, fii la déparé. Waaye bëri na ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci biir gox bi, rawatina itam bokk ci kuréel gi ngànk nappkat yi nekk ci biir dëkk bi. Ñu ne ñoom teguñu gët li nga xamante nit moo di gaal googee ba muy yeb. Gaal gi ñoom jël nañ lépp tegee ko de côté, ne taxawaaluwul fii. Te itam beneen ci firnde bi nga xamante ne indi nañ ko, bokk na ci tamit boobule gaal ña nga xamante nit loru nañ ci, amul kenn ki nga xamante nit yaa ngi cosaanoo fii ci Caaroy géej wala sax Caaroy géej ngay yeewoo. Gaal googee ñoom ñu ne ki nga xamante nit bu doon doomu Caaroy moom moo ko yoroon, gaal googee du def accident fa nga xam ne moom mooy ca Wakaam. Ndax tamit lu ko dalee Ngor, Wakaam, Yoof, jàpp yaa Yaraax, dem ba fa nga xamante nit moo di ki yéen, ñoom nee nañ maîtriser nañ boor boobee ba nga xamante ni tey xam nañ fépp yi nga xam ne xeer am na fa wala gaal war na fa mën a accident. Ñoom ñooñu ñu ne tey lépp li nga xamante ni wax nañ ko jëmale ko ci gox bi, ñu ne 2006 la gaal gëj a tëmb fii nga xamante ni moo di Caaro yi. Lu waral loolu, ñoom ñi ngi def ay liggéey yu mucc ayib yoo xamante ne am na solo, waxtaan ak seen ndaw ba nga xamante ne gaal tëmbatul fii ci Caaro géej. Keneen ci ay kaddu yi nga xamante ni moom les vrais acteurs de la pêche ci la bokk, mu ne ci dimanche ci ngoon gisoon na gaal gi, waaye gaal googee ba mu ko gisee mi ngi doon yëpp essence, waaye jàpput woon ni gaal googee dafa war a dem mbëkk ji. Mu doon loo xamante ni itam muy ay kàddoom. Waaye leneen la nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy ñaawlu moo di nee nañ géej gi dafa xat, te it la ci bees moo di ñey dem di def immigration clandestine, xaaj bi ñëpp boo jëlee 100 yi, 95 yëpp ay mool lañu, ñeneen ñi ay ajoor ajoor lañ. Loolu doon loo xamante ni dafa mel ni dafa changé, ndax bu njëkkoon da ngay gis ña nga xam ne ay nappkat lañu woon, xaaj bi ña cay nekk ay nappkat sax, ñay dem màngaani, je veux dire ña cay nekk nappkat cinq lay doon, mooy commandant bi ak ña muy àndal, ña si des ñëpp ay ajoor ajoor la ñuy doon. Waaye léegi bul bi dafa changé, ndax tamit nee nañ géej gi ñu nekk jamono ji xat na, metti na, licence de pêche yi tamit sonal na leen bu baax a baax. Mooy li nga xamante ne des nañ cee gën a mën a jàpp fii ci tefesu Caaroy géej ci jamono ji.
Jërëjëf, jërëjëf Habib Faye, nekkoon en direct foofu ca Thiaroye-sur-Mer. Et puis bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise, ay migrants sénégalais yu ñu wallu woon fële ca Dakhla nekk ca Maroc, ñoom dinañ leen delloo si fii ci réew mi diggante aljuma jàpp dimanche. Ñu ëpp 470. Ñoom ñëpp nag ñu ngi leen wallu diggante 9 fan ci weeru juillet ba 22. Marine royale marocaine moom moo leen doon wàllu foofule. Ba tey rek ci wàllum mbëkk mi, jëwrin bi ñu dénk wàllum ndaw ñi, wàllum xëy mi, moom nag nee nañ dinañ def ab taxaw seetlu ci bépp kon boog kër buñ fi teg ngir fexe ba ndaw ñi amam xëy. Moom Pape Malick Ndour mi ngi ciy dolli ni ñaare li ñenn ñi di wax naan Sénégal dafa amuti xëy wala wàllum jafe-jafe ci koom-koom moo tax ñëpp di jël gaal gi, nee na loolee lépp nag du loolu, am na leneen luñ ko mën a expliquer. Moom moo nekkoon ganu Infos Matin, ñu déglu ko ci micro Chérif Dia.
Wax ay waxu xale yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan ndax dañu bëgg jéem a am lu ñu wuti ci extérieur. Waaye nag problème bi, soo ko bëggee analyser, bul ko yemale rek ci problème mu emploi, bu ko yemale ci problème mu chômage. Donc pour vous dire simplement que taxaw rek ne problème mu emploi la, xale yi loolu moo tax ñuy dem, loolu je pense que c'est très léger.
Ñuy jéggalu bu baax a baax ci dog-dog boobule am ci élément Pape Malick Ndour, nekk ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat, mu doon àddu ci li ñu nemmeeku démb, waaye tamit fan yi yëpp muy xale yi ñàkk seen i bakken ci ndox mi ndax dañuy jël ay gaal di jéem a dem fële ca Europe. Ngir fexe ba xeex lu ni mel, mbootaay bi ëmb mareyeurs yi nekk fii ci Sénégal, ñoom nag lëkkaloo nañu ak 3FPT ak DER ngir amal ab bésu sensibilisation, maanaam ñaax xale yi ci li leen mën a fekk ci jël gaal dem foofu, waaye tamit jaarale ko ci ñi yëngatu ci wàllum napp gi, ndax ñu ci bëri ñoom la ñuy tudd. Ñoom li ñu gis mooy ñu yombalal leen financement bi, dina nekk itam lu mën a xeex mbëkk moomule, waaye itam di boole ñi njort ni dañuy jël gaal di ci yëpp ay gone di leen jéem a yóbbu. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye lañ ci àndal ca Mbuux.
Tàggat ndaw ñi waaye itam gunge leen ci bëbët yi ñu am ngir liggéey mën naa dakkal wala mu wàññi mbëkk mi. Loolee nag Thierno Meng moo ko xalaat, moo jiite kuréel gi ëmb mareyeur yi nekk ci Sénégal. Ñu daje woon ak ñi ko seq ngir daal di xalaat ci bile mbir.
Jàppale woon nañ ci ay formation ak ay financement yoo xam ne 2015 personnes formé nañ leen, financé leen. Bi ñu jàngatee xale yoo xool leen, amul kenn koo xam ne dem nga ci bitim réew, ñëpp ñu ngi toog fii Sénégal. Ñu daje woon fii tey rek, invité fi 3FPT, invité fi DER, invité fi aussi ministère bi. Donc ñoom ñu ñëw, ñu càmbar affaire, waxtaan ak acteurs yi, ñu xool naka lañ def ba renforcer, dolliwaat ñu yeneen financement ak yeneen formation pour xale yi nga xam ne aussi amuñu woon financement ak formation, ñoom tamit ñu mën a toog fii Sénégal pour liggéey am ci dara.
Muy njort ne itam li jóge ci géej gi ni mu manqué lool, rawatina ak jën bi, tax na ba ñenn ñi di jël gaal gi. Ngir andi ci saafara nag, mu ne mën nañoo def aquaculture, maanaam yarub jën.
Aquaculture tey dafa am solo parce que tey boo demee fi mel ni marché central au poisson, oto yaa ngi conteneur ñu ngi bàyyi ko Siin ak Corée di ñëw marché central au poisson. Kon tey li des mooy accompagner xale yi, financer leen pour que ñu mën a dem ci àll bi. Kon tey loolu la ñuy lancer appel le président Macky Sall, lancer appel DER ak 3FPT bi nga xam ñoo ñu jàppale woon, waaye lancer appel ministre bi nga xam ne mooy ministre de la pêche, ñu xool naka la ñuy def aussi ba mën a dimbali xale yi ba ñu bàyyi géej gi, ndax loolu mooy ndamul Sénégal.
Inspecteur régional des pêches et de la surveillance bu Dakar di xiirtal nit ñi ci ñuy boole.
Di wax ak la gendarmerie, di wax ak waa police, bu ñu gisee lu leen jaaxal nañu joxe information bi, parce que suñuy doom ñoo fay dem di loru. Moo tax dafa doon mbir moo xam ne pour ñu faj ko, dañu bàyyi sutura bi, nañ bàyyi nëbbatu bi.
Ñi li nga xamante ne ñoo bokk ci kuréel gi ëmb mareyeur yi nekk ci Sénégal ne duñu bàyyi, na mën nañoo ñaax ndaw ñi ci bépp anam ba dugg gaal tukki daal di génn seen xel.
Ñu dellu si waat ci Pape Malick Ndour di ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat, mi jàpp ni ndaw ñii di dem du rek nag dañoo ñàkk xëy wala ay jafe-jafe ci wàllum koom moo tax ñuy jël gaal yi, waaye mu ngi cay dolli ni dinañ def ab taxaw seetlu, xool bépp politique wala boog structure bu ñu fi taxawal ngir ñu utal ndaw ñu xëy ak fan lañ ci toll. Ñu déglu ko moom ci micro Chérif Dia, moo doon ganu Infos Matin.
Wax ay waxu xale yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan ndax dañu bëggoon jéem a am lu ñu wuti ci extérieur. Waaye nag problème bi, soo ko bëggee analyser, bul ko yemale rek ci problème mu emploi, bu ko yemale ci problème mu chômage. Donc pour vous dire simplement que taxaw rek ne problème mu emploi la, xale yi loolu moo tax ñuy dem, loolu je pense que c'est très léger comme argument. Problème mu migration, ñëpp d'accord nañu ne da nga koy analyser ci benn angle boo xam ne c'est beaucoup plus large. Politique d'emploi yi, effectivement dinañ ko évaluer, effectivement ñu ngi koy évaluer, parce que je pense que travail d'évaluation chaque année au niveau de l'Assemblée nationale wala au niveau interne, nit ñi ñu ngi def ay rapport d'évaluation ak yu mel noonu. D'accord naa nag, de manière globale war nañ ko mën a gën a xoolaat, war nañ ko gën a mën a saytu, gën ko càmbaraat. Mais nag kenn mënuñu tere wax nag ne bëri na ay efforts yoo xam ne état bi mu ngi koy def. Tey FONGIP, soo demee da nga gis ay efforts yu bëri yoo xam ne mu ngi koy def, ñu bëri ñu ngi gis seen bopp à travers les instruments de FONGIP, 3FPT, DER, ANPEJ, direction emploi, ñoom ñëpp ñu ngi def ay efforts. Maintenant nag d'accord naa ne il faut d'abord ñu gën a xoolaat, gën a prendre mbir mi en charge. Programme xëy ndaw yi bi nga xam ne def nañ ko, mu am lu bëri loo xam ne def nañ ko ci, mu am ay impact yu am solo. Effectivement ñu ngi nekk di ko évaluer pour aller vers un nouveau programme. D'accord naa ne effectivement il faut que ñu dem ci loolu, mais nañu nangu ko ci que ne les problèmes liés à l'emploi sont des questions yoo xam ne ça interpelle tout le monde. Yaa ngi dégg, dans tous les pays du monde, c'est une question boo xam ne dafa nekk une question très difficile.
Kii kilifa diine la, Thierno Cheikh Oumar Bassirou Tall, bokk ci njabootu Thierno Bachir Tall di xalif général famille omarienne. Moom tamit mi ngi ñaax ndaw ñi ñu bañati di jël gaalu looco yooyu di bàyyi seen bakken ci géej gi wala sax ci àll bi. Moom kilifa gi muy ñaax itam xale yi ñu toog fii ci réew mi di yëngatu ci lu mel ni wàllum mbay mi wala wàllum càmm gi. Mu yëkkati kàddu yooyu le ci ziyaara bi ñuy amal at bu jot foofu ca département bu Linguère. Thierno Cheikh Oumar Bassirou Tall ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Tàggat ndaw ñi waaye itam gunge.
Jël ay gaal di wax dañuy dem Barça wala Barsax, li ciy dee bëri na lool. Njaboot gi, wërsëgu Yàlla fu ne la nekk, waaye nit ki doo wax ne man damay dem rek Espagne wala ma dee. Loolu bokkul ci ngëm Yàlla. Nit du yóbbu boppam ci alkande. Yàlla sàkkewul nit ngir ngay dem di alak sa bopp. Soo xamoon li la Yàlla sàkke mooy nanga ko jaamu. Wërsëg, soo demoon Italie, soo demoon Amérique, soo demoon des fii Sénégal, sa wërsëg bi la Yàlla tànnal boobu rek ngay am. Kon gëm naa nit fu mu mënta nekk rek, wërsëg sa wërsëg dala fay fekk. Waaw, lan ngeen di daw bay daanu? Tool yaa ngi fi, mbay mi mu ngi fi. Xoolal taw bi, ah, Yàlla dimbali ñu ñu am suuf ñun Sénégal. Mais da ngeen di am dal. Nit bëgg na tekki ba pare dee. Nit du rey boppam. Ne diggante sàmmkat yi ak alhamdulilah baykat yi, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Gis nañu fii daaw wala motul daaw sax, fii rek sàmmkat yi ak alhamdulilah baykat yi ñuy reyante ngir lan? Juru sàmmkat bi dugg na ci sama tool, ñuy reyante, rey ci ay nit yu dul jeex. Ba léegi sax problème bi jeexul ba état duggal ci loxoom.
Tey ci ndaw li ñuy ndaw ñi li ñuy wax ni moo tax ñuy dem géej gi, dara amatu ci. Fële ca Sine moom, askan wi ñu ngi taxaw ngir fexe ba lépp lu tukkee ci seen diwaan boobu, lu ci mel ni ci géej gi, ñu fexe ba sàmm ko. Lu ci mel ni sipax bi, am na ay convention yu ñu xaatim ci diggante juróomi structure yu nekk ci delta du Saloum. Loolu lépp nag mi ngi dugg ci projet boobu ñu naan marché inclusif producteur zone mangrove yi nekk Casamance ak Sine Saloum. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ci projet bi nag, Association pour la promotion des initiatives locales di APIL nekkee ci Fatick nag dañoo signé ay convention ak université bu Sine Saloum, Agence nationale d'aquaculture ak service de pêche yi ak itam yeneen kuréel yoo xam ni ci dëkk bi la ñu nekk. Ne ñu nag ay action yu bëri la ñu fas yéene def ngir rek gën a aar lépp loo xam ni mooy ressource naturelle, rawatina liy jóge ci géej gi. Ne ñu nag ci li nga xam ni moom mooy jóge ci géej gi, am na ci ay espèces yi jën ak itam ay xeeti fruits de mer yoo xam ni moom la ñu ciblé.
Ñeel ak ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci lépp loo xam ne mu ngi defar géej gi fii ci Delta Saloum, surtout que projet bi mooy projet MIPRO bi nga xam ne daa ñëw pour gunge nit ñi ci naka filière bi, mooy que ci production bi ba ci njaay mi. Projet bi li muy def mooy que dafa gëstu ci Delta Saloum, mais ci ñetti commune la ciy gëstu pour mun leen accompagner, pour xool filière yi nga xam ne nit ñi ñoo ko tànnal seen bopp, ñu mën koo topp Ci production bi ni ko niñ koy liggéeyee ba niñ koy jaayee.
Projet bi nag ci région bu Fatick ci ñetti commune la fas yéene intervenir: commune yu Fimela, Djilass ak itam Djirnda. Ci commune bu Djirnda nga xam ni ci île yi la féete nag, aire marine protégée ba fa nekk moom moo yore lépp luy surveillance ak itam gën a aar lépp luy ressource halieutique.
Pour ñu ñëw diisoo avec la communauté locale bu nekk dans la réserve de biosphère du Delta du Saloum. Communauté boobu nag ñoo joxe ay propositions. Ñoo wax ne ñun de bëgg nañu ku ñu jàppale, mais si condition nga fekk ñu suñuy bëgg-bëgg. Donc alhamdulilah, projet boobu ak ñun les services techniques ak tamit le CLPA ak tamit les écogardes ñoo waxtaan ak ce projet.
ONG We Forest nag ñoom ñooy financé projet bu ni mel, ñu koy jaarale ci ONG Eclosio bi nga xam ni moom mooy dérouler projet bi ñuy wax marché inclusif des producteurs et des productrices des zones de mangrove en Casamance et au Sine Saloum di MIP.
Ñun Eclosio, suñu liggéey mooy boole acteurs yi ak bénéficiaires yi, ñu waxtaan ci seen difficulté yi, ñu xool nañ leen mën a jàppale pour ñu mën a am koom-koom. Dañuy jiital acteurs locaux yi, mooy service su état bi ak bénéficiaires yi, ñoom ñu saytu, toog waxtaan, ñu naan ah, suñu problème ci dëkk bi lii la. Ci zone Fatick bi nii, démb signé woon nañu quatre conventions, tey ñu signé quatre conventions, mu nekk huit. Dañoo bëgg ñi fi nekk ñu jël projet bi, xool ko, xool lan lañ ci war a def, ñoom ñu jëf ko.
Phase test projet bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy xeex lépp luy ndóol, 2 at la nar a durée. Xaalis biñ ci def yépp toll ci 195 millions de francs CFA. Boo boolee région yu Fatick ak itam yu Ziguinchor, ci juróom-ñetti commune la ñu fas yéene defee projet bu ni mel.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Ginnaaw napp gi, ñu wax ci mbay mi. Njaañ Fall ci commune bu Léona la nekk ci département bu Louga. Foofee mbayum ndër mi nekk na fa lu am solo ci wàllum koom ca pegg boobule, waaye nag dafa am ay jafe-jafe ba léegi. Li ko waral mooy fi ñu war a bayee dafa ñàkk ndox lu bare bare ak i courant. Teg ci bu ñu bayee ba noppi la ñuy jël seen produit yi, am yoon yu baax yu ñuy jaar ngir mën koo jaay nekk na lu jafe, ak yeneen i jafe-jafe yu ñu am. Ba tax na ñi bàyyeekoo foofu ca Njaañ Fall ñu ngi sàkku ci état bu Sénégal mu gestu leen. Reportage Thierno Fall.
Mbayum dër mooy activité bi ëpp doole ci dëkk bi di Njaañ Fall, nga xamee ni lu ëpp ci askan wi ci la ñuy yëngu, waaye ñoom bëri na ay jafe-jafe yu nga xamee ni si ñoo ngi koy jànkoonteel mu teelee na liggéey ni ñu ko bëggee.
Jafe-jafe yi ñu am fii daal, boo seetee daanaka ñun même jafe-jafe moom la ñu am, parce que benn mooy problème mu ndox. Amuñu ndox mu doy, parce que ndox mi solaire moom ngay arrosé, solaire bi ay forage moom ngay gas, mooy du demee noonu, ndox mi du doy, li nga bëgg bay aussi lépp it doo ko mën. Man ci àll bi laa nekk, fii laa dëkk, mais damay dem ci àll bi, mais damay gis yoo xam ne sax man dama koy dégg, mosuma kaa gis fii. Ndax fii amul finance, mosuma gis baykat bu ñu fi lebal problème financement pour mu dem ci campagne bi. Toujours dama koy dégg wala mu am tracteur fii. 137 villages yooyu yëpp, même bu ñu demoon bëgg aménager tool yi sax, tracteur yi ay Touba lay jóge ak yooyu.
Ginnaaw courant bi, ñàkkum yoon bokk na ci jafe-jafe yi nga xamee ni si gàllankoor na mbay mi fii ci diwaan gi. Moo tax ñuy tàllal loxo nguurug Sénégal mu jàppale leen bu baax a baax ngir nag ñu mën a toog ci seen dëkk bi liggéey jariñu.
Parce que it soo liggéeyee ba liggéey bi bari, fi mu toll nii bu saal yi duggee fii pour ñu génn bagage bi di ko yóbbu, da ngay dox kilomètres yu bari soog a yegg fa tëli ba nekk, soog a mën am loolu jàllale. Ñun demuñu jaay bu ñu demuñu fenn, xale yëpp li ñu toog dañuy liggéey, dañuy béy. Waaye bu ko amul yoon amul, la nga ci bëgg liggéey doo ko ci liggéey.
Ci geneen wàll, ñàkk bërëbu pajukaay bokk na ci li nga xamee ni si waa dëkk bi ñu ngi koy jàmbat.
Amul dispensaire, poste de santé amu fi, yi fi am yëpp daf nu sore, ay nangam di kilomètre moom ngay dox soo ko faa yegg. Ndax fi ñu toll nii su ma yeboo la dispensaire boo xaw a tane daal lew na la ne suñu diggante fii lew na, yaakaar naa ni war na ëpp sax 11 kilomètres, dem na ay 20 kilomètres.
Waa Njaañ Fall profito ci final tournoi bi nga xamee ni moom lañ doon amal ci dëkk bi ngir nag yegge autorité yi jafe-jafe yi nga xamee ni si moom la ñuy dund saa su nekk, sàkku ci ñoom ñu indi leen ci ay saafara.
Thiès ville nouvelle, état bu Sénégal dafa bëgg a def foofu ab liggéey tax ba diwaan bi gën a jëm kanam ci wàllum dem beeg dikk bi, lu ci mel ni Ndakaaru. Ba tax na dañoo bëgg BRT bi wala TER bi ñu yóbbu ko ba Thiès. Am na comité régional de développement buñ fa amaloon ci yaatal ay liggéeyu CETUD ba foofule ca Thiès, mu nga amoon ca gouvernance ba. Ca loolu la ñuy déglu Thierno Birahim Aw, moom mooy directeur général conseil exécutif des transports urbains durables des CETUD, ci micro Cheikh Anta Diop ak Seyla Tir.
Dafa laajoon ñu jubbantiwaat CETUD, mission yi ñu ko jox pour mu jël en charge avenir u agglomération boobu. Thiès, boo leen xoolee fii lekk lu yées 25 at day toll ci 4 millions d'habitants, pour mu leer ci xelu nit ñi. Loolu nag boo ko amee ci dayo, da nga koy waajal. Moo tax Texte yi ñu modifié ko. Teewul tamit li ñu daan def ci yeneen région yi ba tey, état bi gën ko suuxat, gën ko dëggal. Waaye Thiès, Dakar, Mbour, boo xoolee poids démographique bu mu am ci Sénégal ak poids économique bi, dafa laaj ñu waajal ko. Moo tax ñu war ci liggéey ci kilifteefu gouverneur ak collectivité territoriale yëpp ak population yi ak acteurs yi, waajal li nga xam ne nii mooy financement yi fi war a ñëw. Financement yooyu nag, pour nga mën ko waajal, da ngay nas lu ñuy tuddee document de planification stratégie de mobilité. Bu Mbour pare nañ ko, ëllëg lañ koy partager ak acteurs yi ci kilifteefu préfet. Thiès basam day ñëw, te bailleur de fonds yi taxaw nañ ak état du Sénégal pour gunge ñu ci liggéey boobu nga xam ne mooy tax li am Dakar ñu mun ko def fii, lu mel ni BRT, lu mel ni tramway, parce que nag avenir bi, avenir u Sénégal loolu la laaj, parce que ville yi dañuy màgg, dinañ dem ba nga xam ne oto yëpp du ñu xaj ci dëkk bi, bus kase du mën a matale lépp. Donc loolu la ñu ñëw préparer ko, taxaw temb ànd ak gouverneur ak maire yi fi nekk pour vraiment ñoŋal, changer xar kanamu transport.
Ci wàllu cosaan ak aada, ñu taxaw tuuti ci benn titre bu bees bu Coumba Gawlo Seck génne, dippee ko Sant Rek. Ab single la, nee na ngir wane xeetu dekkiwaat bi mu def ci wàllu musique, ngir mu sargal yi tamit sant sunu borom ndax ni mu ko kàttanalaatee ngir mu mën a dooraat liggéeyam. Single bi ñu ngi ko tourné, clip bi ñu ngi ko tourné ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Moom nee na loolee yi tamit yoon la rek ngir sargal Sénégal gi yëpp. Reportage Ibou Diouf, Lamine Diagne.
Sant rek ma war gawlo. Sant rek ma war yow gawlo. Sant rek ma war.
Gannaaw ay at yoo xamante ne toog na rek bàyyi lépp lu aju ci wàllu musique, Coumba Gawlo Seck ñëwaat na ci li nga xamante ne mooy scène musicale bi. Bi yoon mu indaale single bi muy duppee Sant Rek. Loole nag nee na dafay fàttaliku itam jaar-jaaram ak li mu dund ci jamono yooyee.
Gëm naa ni Sénégalais yëpp war na noo sant ba ñu nekkee ci réewu jàmm, nekkee ci réew mu amul guerre, nekkee ci réew mu amul inondation, nekkee ci réew moo xamante ni nii nit ñi daal nekkuñu famine di fi am. Maintenant nag ay jafe-jafe, ay malentendu ak ay ñàkk déggoo ci réew yëpp la am, et heureusement, ndax loolu mooy liberté d'expression.
Lii rek di firndeel taxawaay bi nga xamante ne am na ko tey ngir dellu si waat ci paysage musical sénégalais. Loolu nag fësaloon na ko 13 ci weeru mai bi ñu weesu. Ñëwaat rek fësal beneen single bu ñu duppee Sant Rek. Kii ñuy woowee Diva mel ni tànnaat na yoonam bi mu xam.
Te nga sant Yàlla, xoolal kii fi mu tëdd nii, mënoon nga fee nekk di jël place am. Moo ne aussitôt après man damay lem sama génn toogaat ci ni xaaral Yàlla, yow jërëjëf ci li nga ma teg, maa ngi lay sant bu baax. Donc je pense que.
Ci wàllum tàggat yaram, xam ngeen ni démb Ismaïla Sarr signé na ak Marseille ci lu toll ci 5 at. Ñu seen xam-xam màcc ci wàllum football, ñoom nee na ñu tànneef bu baax la, ndax moom mi ngi delluwaat ca Ligue 1 foofu ca France ginnaaw Metz ak Rennes. Moom ailier sénégalais boobu la ñu formé ko Génération Foot, daanaka am na atu yëpp ngir fexe ba gën a dëgëral taxawaayam ci championnat bi nekk foofu la ca France. Mamadou Ndiaye.
Ismaïla Sarr delluwaat ci Ligue 1 bu France gannaaw ba mu jaaree Metz ak Rennes. International sénégalais bi démb lañ ko présenté, ñu gis ko mu sol maillot Marseille di clubam bu bees bi ak sourire, wane ni am na mbégte ngir transfert am bii nga xamante ne signé na ko démb, 5 at ak 11 millions d'euros. Yenn ci spécialistes yi gis ni option bu baax la pour moom, ndax dina permettre gën a wone beneen xar kanam, surtout ci fi mu toll ci carrière am.
Baax na nag am nga toog Watford pendant quatre saisons, évolué woo, amul benn équipe Premier League boo xamante ni bi ñu jël na la ci diggante bi. Dafay baax nga reculer pour mieux sauter. Te miin na championnat de France, ndax dafa la jóge muy Metz, te am na jaloore yu am solo yoo xamante ni defoon na ko fa.
Gannaaw ñeenti saison yi mu passé fële ca Premier League ca Angleterre, moom Ismaïla Sarr dugal na 33 buts ci championnat anglais bi, waaye tamit amoon na fay jafe-jafe gannaaw ay blessures parfois yi nga xamante ne da ko doon dal. Ngir dem fële ca Olympique bu Marseille, choix bu baax la ci ñenn ñi ci seen gis-gis, ndax dina permettre sax mën na am chance daal di jouer fële ci Ligue des champions ak Olympique bu Marseille.
Ismaïla Sarr, ça fait ay 3 ans xaw ma 4 ans ngi nii joué wul coupe Europe, compétition européenne. Bu demee Marseille, am na sax chance su découvrir Champions League. Benn affaire bi mooy Marseille équipe la wax ne ni dafa bëri visibilité, dafa bëri bruit. Match bi dañ koy médiatiser parce que boo xoolee Pratiquement Marseille match yëpp day daw en prime time Canal, donc nit ñi dañ koy seetaan. Donc boo taxee Marseille di nga amaat benn visibilité pour amaat yenn équipe mag yi nekk Angleterre.
Gannaaw Metz, Rennes, Ismaïla Sarr delluwaat ci Ligue 1 bu France, daal di tegu ci ay tànku kii di Mamadou Niang, nekkoon international sénégalais, jaarit fami fële ci OM, nekkoon it tamit meilleur buteur ci saison 2009 2010. Waaye balaa boobu moom Ismaïla Sarr foog mu wone xarañte gu mat sëkk ngir jaar ci tànku kii di Mamadou Niang.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye. Ñu egsi ci ponk bu mujj ci xibaar yi, mu yëglekaay li ñu xëyee tey ak El Hadj Assane Guèye.
Yéenekaay yépp daanaka xëy ñëwaat ci tiis wowoon démb ci waax yi Wakaam ak gaal ga fa teer seeg 18 néew. Observateur xamal ñu ne gaal ga ndeke Mbooro la bawoo ak 50 nit ca biir, jaare Caaroy ba mu teer see Wakaam. Ci seede ci ñaar ñu rëccee ca gaal googe, kenn ka fekk baax ca Mbooro, ko des ca Touba Mbàkke. Ñoom ci lañu xam le ni Espagne lañ bëggoon dem, ca ku ne ci ñoom ci biir gaal ga fay nga 400 jàpp 500 000 francs ngir jàllale gi. Kenn ci seede it ne gaal gi suuxul, ñetti bateau yi marine bi ñoo leen doon dàq. Ginnaaw si la bateau benn bi daal di mbëkk gaal gi, borom gaal ga doon dawal di ko mën mënee ba faf kepp ca doj ya ca géej ga, am ñu tëmb ñi munta fay loru. Ministre intérieur Antoine Félix Diome ba tey Observateur ne dinañu rëbb ak fu nu mën a ne ñuy organiser yooyu xeeti tukki yu bon, tëj leen wala teg leen daani war. Le Soleil moom xëy tiisoo seen ëllëg yooyu mujj nax saay ñoom yooyu ndaw ci géej gi. Yéene kaay bu an xamal njiit plan bu nguur gi tëral ngir lijjanti tukki mi ci yooyu anam dëppoowul ak yoon. Jàllale na it yéene kaay bi njaal ak président Sall jëmee ci njaboot yi lorule, naka noonu njaal bu premier ministre Amadou Ba. Sud Quotidien moom ne ginnaaw tiis woowoon ca bël ba ca Ndar ak 20 bakkan yu rot démb Wakaama ay ak 18 ndaw yu daal di ñàkk seen bakkan ca bëggoon a dem Espagne. Journal L'Info ne ay naatangoom ñëwaat it ci jéye jëwoon démb ak jaar-jaari gaal ga Caaroy jàpp Yaraax ba ni mu teersee Wakaam. Yéene kaay bi ne démb nag gune ya ku ca yem ca nanu teersee ca géej sa xol tooy. Yéene kaay bi di Réew mi ak moomeem tukki làqatu ne gune yi ñoom ñu ngi wadd rek ak a dee ne ay weñ. La Tribune ne ñàkk gi la ñuy daw ci réew mi, ndax li ko waral ci gis-gisu njiital Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany mooy sunu moomeel yu nuy saax-saaxee, lu ci mel ni wurus bi, zircon bi, phosphate bi, manganèse bi. La Tribune ne ci dig-digalu Dakar Saint-Louis Kafountine 332 nit ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. ONG Horizon Sans Frontières moom jàpp ne def état généraux ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon moom jot na. Wàllu yoon ak yëkkatim barrière yi woon ci buntu kër Ousmane Sonko. Yéene kaay bi di Direct News moom ci gàttal laaj ndax Ousmane Sonko dafa ne citoyen ordinaire am déet. Yéene kaay bi ne la justice sénégalaise mal à l'aise, justice bu ne ci kersa, ndax ñu ne Ousmane Sonko tuumaal nañu ko viol 2021 ca kenn defu ko mandat dépôt. Bi muy ñëw tribunal dafa ñëw ak liibaram, ca mu ne bu njëkk ci réew mi ñu fi tuumaal nit ci viol ci defuñ ko mandat dépôt. Journal Direct News ne boobaak léegi état bi mel ni ko amit ay jafe-jafe ji tëj ko ak tuuma yu grave yi ñu ko wekk ci ndoddam yépp. Bokk na ca woote ngir fippu, trouble ordre public, dëkk état ak yeneen. Ca dafa mel ni ñu ne ak wuute daa am diggante Ousmane Sonko ak ku ci mel ni Karim Wade wala Khalifa Ababacar Sall. Ba tey Direct News laaj lu waral état bi doxaleegul dogalu bi yoon ñeel ko moom njiital Pastef, ndax dafa am ñu ne lees waxul ci mbiri Ousmane Sonko. Source aane moom lu ci mën di am daal li leer mooy ak yëkkati barrière yi ñooñ ak militant Ousmane Sonko yi def nañu këram ga ca cité kër góor gi bërëbu ziar ak di dem bay laaj foofe sax ndoxum zam-zam. Abdoul Mbaye, président acte candidat présidentiel 2024, c'est que waxtaan wu yaatu ak Observateur tiisoo na bu baax gune yeeg barsaak barsaak geeg bakkan yu bari ci roj. Waaye mu ne ñaara waral gune yi dem: benn, yaakaar gu tas ci ne dootuñ mën a tekkee seen réew, ba ca topp foog nañ ni tugal Eldorado ak aljana ci gàttal, ca benn motu caa jàpp ci ñaar yooyee. État bi mu ne faw mu def communication bu yaatu ngir xamal gune yi jéey yi leen mën a fekk ci yoon woowee. Te moom it état bi dekkalaat yaakaar, ndax nag danoo war a def jubbanti war ba koom-koomu réew mi tëddee neneen. Abdou Mbaye dafa gis ne dogal yi ñu fi jël ba fii ci wàllu njoxem xëy mi dogal yi yamamaay la. Wàllu politique moom njiital acte Abdoul Mbaye gis ne président Macky Sall bu taqee ripp ci wërum candidat gi ngir waa Bennoo ko moywul ay risque la cay jël, ndax benn mu ne jàppul ne ñoom seen camp dinañ am candidat buy def unanimité bu ñëppi ànd. Ba ci topp candidat bi muy tànn bu ko président bay ñëw daane moom président ba fi woon ak président bi bees seen diggante mun na am xajam-xajam. CREI yi gi nu fi jëlee, Abdoul Mbaye ne ñoom la ñu xalaatoon mooy defaraat ko, maanaam fexe ba recours ak kalaame mun caa am, waaye jële fi CREI yi indi lu mel ni parquet financier ak yeneen ca doguloo li nga xamante ni mooy dépendance gi, maanaam fexe ba indépendance am diggante yoon ak exécutif bi. Loolee bu nu ko deful yàq nañ wax ja. Wote yi 2024 xit mu ne nanu bañ ñëpp bokk, bañ a beddee kenn ku ne kaso sax bëgg a doon candidat mën na ko doon. Askan wi tànn, waaye mu ngi dànkaafu askan woowee, xamal leen ne président du ay caaxaan, jaar-jaar la, xam-xam la laaj, yoon wu gudd ca metti la laaj. Ak lu ci mëni am jiite Sénégal moom jigéen ñi fasun ko yéenee bàyyite góor ñi. Laas xëy xamal ñu ñeenti jigéen yu taxaw takk seen lafi sër ngir yootu réew mi ci jongantey 2024: soxna Aïda Mbodj, soxna Aminata Touré, soxna Assome Aminata Diatta, soxna Anta Babacar Ngom.
Jërëjëf El Hadj Assane, yéen itam sant leen, gërëm leen, yéen ñi àndoon ak ñun. Rédaction bi di leen dig daje xibaar yi ci wolof 19h30 incha Allah lay doon, 20h en français. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ci pàcc bu mujj ci Midi Plus. Ñu leen di ñaanal ngeen yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.